Muy nouvelle vision ëllëgu Sénégal. Slogan bi nag bët la, bët mooy xool te xool jot na. Moom maa ngi ciy sant Yàlla baax.
Kon ginnaaw bi nga xamee ni say sortie gis nañ ko, sortie yoo xamante ni jàppoon nañu dëppoowul ak Benno Bokk Yaakaar wala bokk APR na ñuy demee, nga nekk ci biir, tey wane nga ni da nga génn. Ndax histoire Sonko Adji Sarr bi la, wala ndax da nga am leneen loo xamante ni moom moo la frustré ci biir parti bi?
Waaw, moom Macky Sall dafa nekk quelqu'un bi nga xamante ni dafa respecté wul nit, dafa nawlawul nit, dafa fonkul nit. Te man fi ma bokk ak fi ma jaar-jaar ci politique, damay ànd ànd nawle. Danga may nawloo ma ànd ak yow, nawloo woo ma dagg la sànni ci àll ba. Dafa laa toll ak Macky Sall. Dagg naa ko sànni ci àll ba. Parce que am na benn kilifa gu baax guy wax fan yi ci passé, mooy compagnon Cheikh Anta Diop. Dégg ngeen li mu wax, la ko Cheikh Anta Diop waxoon tey moo dellu si. Te dafa mel ne Cheikh Anta Diop man mii lay waxal. Ndax moralement, politiquement moo ko dal. Fu mu waxee ñun ko waxul dëgg, kenn gëmu ko. Coalition bi gëmuñu ko, opposition bi gëmuñu ko, société civile gëmuñu ko, kenn gëmu ko. Fu mu waxee rek ñun ko waxul dëgg, te ñëpp a ngi koy dégg. Politiquement nag moom leer nañu, parce que politique da ngay am kaaraange. Olof day kaaraange day am ci nit kaaraange. Macky amatul kaaraange politique. Kaaraange politique mooy boo amee problème, wala bu problème amee, parti bi réunir, waa Ndar réunir, waa Thiès réunir, waa Fatick réunir, direction parti bi réunir, waa Matam réunir, diaspora bi réunir, taxaw jël ay position pour jàppale la. Mais loolu amul. Sama rak, sama jarbaat, sama doom la, sa Abdou Mbow moo fa daan waxtu, noppi na. Ñëpp noppi nañu parce que amatul kaaraange politique. Politiquement jeexal na. Te loolu bu demee ba àgg foofu, sëñ bi soxna si doy na waar.
Kon jeexal gi moo tax nga.
Non, jeexal na. Te waxoon naa ko bale passé, Macky Sall 2024, 2024 li ma wax na du ma sëriñ. Mais damay xayma lu ñëwagul. 2024 su demee élection daanu, su wutee candidat daanu.
Kon mun nañoo jàpp ni yow défaite boobu ngay seenu moo tax nga génn, ndax bëggoo bokk ak moom ci gaal gi nar a suux.
Gàcce googu moom, xam nga man xajuma ci gàcce parce que sama deret la.
Ah, kuy ànd ak nit kay da ngay ànd ak moom ci muy neex ak muy naqari.
Déet, dama naqari gi ànd naa ak moom, ndax man ñàkk naa poste assemblée nationale ndax Macky Sall. Loolu leer na ñëpp. Maa ngi foon di fayee ko autant de Mamadou Seck, ma ñàkk ko ndax Macky Sall, parce que bi ñu koy xeex lañ ko doon xeexee, mais dara du ci dëgg. Man xam naa lépp ndax maa woon ci biir. Mais bi ma xamee ni li ñu koy xeexee du dëgg, mais dama jël samay position di ko jàppale, di xeex, di xeex ba Abdoulaye ci laa ñàkkee poste assemblée nationale. Maa ngi woon assemblée di fayee ko. Te bi ma ko ñàkkee yëg na ko, ndax wax naa ko, ndax bind na ma lettre. Li gënoon rafet sax mu ni ma kii de xeex na ngir man, waaye naa ko teral. Mais amul benn teraanga. Moom Macky, moom Modou Khoule Niass. Moom ñi may xeex actuellement ci la bokk.
Ah.
Président assemblée nationale. Mamadou Khoule Niass la wax de.
Mamadou Khoule Niass.
Ndax Moustapha dafa diis, kii mértul ñu koy woowee Moustapha.
Moustapha Niass.
Non, parce que Moustapha da ci teg nag su noonu dafa metti. Man nanguma loolu parce que yonent bi laa bëgg. Moo ne suma xol, waaye dootuma ko woowee Moustapha, Modou Khoule Niass laa koy wooyee. Bokk na ci may xeex ndax woo na ma ñaari yoon téléphone.
Jamono ji.
Waaw, fa ay jamono am na léegi 3 ans. Donc ñoo ma xeex, jël ña ma xamante ni suñu noonu démb yi nga xam ne ñooñu doon xeex, ñoom la jël jox leen ay ndombee tànk. Parti bi kenn kontaanul.
Kon frustration Babacar dafa mel
En fait man su ma comprendre bu baax mooy kon da nga mel ni da nga bokk ci benn parti, ñenn ñi nga xam ne dañuy dem ba am lu leen neexatul wala ñuy séntu loo xamante ni comme genre payoor lay doon, ndax li ngay waxee dafa mel ni da nga bokkoon fenn doon jàppale Macky Sall. Loolu lu tax Macky tax nga ñàkk ko, mu ñëw tey mais joxul la lu mën a suul loolu. Loolu nga ko meree moo tax nga
Non, xam nga politique, man dama wax naa ne politique du wutukaayu xaalis. Man loolu laa gëm. Politique du lu ñu wutee xaalis, déedéet. Politique engagement la, responsabilité la. Du ñu wut kenn wut soo bëggee, boo bëggee wut xaalis, da ngay créer société, monter sa entreprise, dem wut xaalis, nga xam ne nga am ay milliards. Mais un homme politique bu amee milliards, parce que loolu jaaduwul. Fonctionnaire bu amee un bu dencee 100 millions normalul. Man toog man du ndomba tànk tax may kii. Su ma bëggoon ndomba tànk damay ñàkk jom li ngay def di attaquer Ousmane Sonko. Macky kontaan ndax ñi bëgg dara ñëpp dañuy attaquer Ousmane Sonko te gëmuñu ko. Te fi ma toll nii dootuma wax lu ma gëmul parce que sama wërsëg ci loxo Yàlla nekk.
Mais nu ñu mën a comprendre le fait que tey subitement tey nga ñëw annoncé officiellement sur Seneweb que ne bokkatoo APR, ngay door nuyoo ne Seydina Ousmane Sonko mu sell mi.
Waaw, xam nga Seydina Ousmane firaw na dañ ñu ko kii lay folli ren lay juddu. Yonent Yàlla Moussa ku juddu di góor mu rendi la.
Mais ki ko folli moo ko yar ci këram, moo ko folli. Te pourtant Macky doon na wax loolu ci Ablaye Wade. Loo gis dañ ci jàngat.
D'accord.
Yaa ngi may dégg baax. Macky Sall dañ ko ki lay folli ndaw lay doon, jeune lay doon, jantal booy lay doon, ku sell ki lay doon. Mu ne léegi ku sell, ku jub, ku jantal booy, dama lay sacrifier. Loolu la demee.
Ah, loolu la Macky def.
Noonu la demee.
D'accord.
Xam nga Macky ga xërëm la gëm, xërëm.
Nga ne?
Xërëm la gëm, xërëm.
Macky Sall.
Bu njëkk gëmoon na diine, gëmoon na turu Yàlla.
Waaw.
Bi koy El Hadj Bari jàppale. Yaa may dégg?
Waaw.
Bi ko Mbàkke Mbàkke di jàppale.
Waaw.
Booba gëmoon na ni diine ak alxuraan ak turu Yàlla mën na lépp. Mais bi mu faloog léegi, ñëpp xam nañ ni même parti bi sax gaa yi xërëm lañu gëm. Xërëm ñoo ni ko carrément.
Lan nga bëgg a wax foofu?
Waaw, ñoo ni ko ki lay folli jeune lay doon.
Waaw.
Ku sell lay doon, gentleman lay doon. Mu ni kon naa sacrifice Ousmane Sonko.
Kon yow loolu.
Léegi da kon da nga bëgg a wax ni tey jii li nga dooree woon ci depuis mois de mars bii ñu weesu mu mat at, ci ngay ngoy que ne tey mën nañoo jàpp ni complot bi ngay wax ni dañ koy dëggal, parce que Ousmane Sonko gis nañ sortie bu mu def bërki Dembo Ndiaye que mu wax ni Macky Sall stratégie la bu muy continuer, ginnaaw bu ñu sukkandikoo sax ci sortie bi nga xamante ni moom la ci Adji Sarr def.
Xam nga man affaire Adji Sarr sax, man daanaka sax dama ci bëgguma dugg, bëggatuma ci di wax, ndax man kilifa la te kilifa du détail. Kilifa du détail. Kilifa day jël hauteur. Kilifa day jëlale. Kilifa day jéggale.
D'accord.
Su nekkati ci loolu rek, kilifa nekkatu fa. Kilifa nga fa nekk ak ki ni fang, te moom du kilifa, kilifa la ak ki ni fang na moo ko indil coow li yëpp. Moo tax affaire Adji Sarr moom, wax la ma ca waxoon démb lay waxaat tey.
Mooy lan?
Du ma wax démb nga jël paaka teg sama put ma wax la neen, rus naa loolu. Dafa am fu mu bokk ci diine benn. Blaise Diagne mi njëkk a nekk député mooy suma maam, suma deret la, buy naaw may naaw. Maa ngi dëkk Sàkkal Ngaaj, mi ngi dëkk Sàkkal Ngaaj. Afan loolu du sama cër. Man du ma ragal te lu ma gëm laay wax. Du ma wax ci biir néeg génn wax la neen, rus naa loolu.
Xanaa dañ la attaqué ginnaaw sortie yi nga xamante ni defoon nga ko?
Non, kenn attaqué wu ma, man kenn ma attaqué. Xëy na bon, am na benn député diaspora, sama benn jigéen ñoo nekkoon bitim réew, moom woon ni ma am na benn député bi nga xam ne nee na daal bu seen nga ñëw assemblée ngeen waxtaan, loo bëgg na dana la ko jox ba ci costume ak yëpp. Comme man dama bëgg àddina te dama jantal, bon, moo bëgg ma ni ko waaw, ma ni ko waaw, baax na, na ñëw, parce que nii boo ko soxlaa da nga koy seet si.
Waaw.
Ba léegi ñëwul de, parce que bu ñëwoon dinaa ko wax lu nga xam du tàkk da du fay. Man kenn du ma corrompre. Man kenn du ma corrompre. Man kenn du ma ger.
Mais ñoom nekkoon nañ ci ay tànk dàq la parti bi.
Non, parti ba moom.
Loolu moom dégg nañ ko, nekkoon nañ parce que communication bi nga doon def arrangé tudu parti bi.
Réunir nañu bi Macky Sall réunir na biir palais pour man mii.
Pour yow mii.
Man mii, le mois de mars. Jot na vidéo yëpp. Réunion nañ ma parti bi au niveau de Biscuiterie yi, ñoom Arona Coumba Ndoffène, ñoom Ismaïla Gueye, ñoom Dior Thiam, ñoom Aziz Ndiaye, ñoom Alassane Cissé, ñoom ñëpp réunir nañu pour man.
Mais est-ce que
Parce que boobu seen fit rëcc na. Mais mënuluñu ma dara, wallahi mënuluñu ma dara ci àddina. Man luñ ma mënal dara, bu ma doon mënal ma. Xam nga lu may ñu may xalaat, samay mbokk yi ñu nekk sama ginnaaw naan ma moytul, def bul jaar fii, del moytu guddi. Dama ne la fa ma daan la ma daan bañ démb lay bañ tey.
Est-ce que yeexoo ko def?
Fa ma daan dem démb lay dem tey.
Yeexoo ko def.
Waxtu ba man 3 heures du matin lay tëdd, 3 heures du matin lay tëdd ba léegi. Man du ma ragal.
Yeexoo def génn bi, tàqalikoo bi, parce que bu ñu xoolee depuis 2012, tu t'es sacrifié pour ki nga xamante ni daanaka amul benn nombal tànk boo xamante ni jox la ko, te bu ma déggee itam considération bi war également joxu la ko. Pourquoi nga xaar ba heure bi?
C'est-à-dire man problème mu ndomba tànk bëgg naa ko nag, ndax ndomba tànk ci ngay mën a, parce que politique.
Ci ngay liggéeyee nag. ñu waxante dëgg nag.
Waaw non, politique Man li ma xam, li may xalaat ci wàllu économie, vision bi ma am, il faut ma moo tax muy politique. Politique pour loolu la. Ndomba tànk nag baax na soo ko amee ci slaay la booy toog pour mën a ci foog nga bokk ci instance de décision yi pour mën a indi sa xalaat ci réew mi. Loolu lay politique jariñ. Mais pour ndomba tànk du maa ngi tudd, maa ngi lekk, maa ngi naan de. Xiif de du ma rey, fu ma xanaan du ma rey, Yàlla ak ma sutural. Kon amatuma problème. Man problème bi ma am moo may tee nelaw. Su may sangu guddi, Yàllaa ma tiim. Su may tëdd guddi, damay ne ci douche bi di sangu, di xalaat Sénégal. Su may nelaw, 3 heures du matin lay nelaw di xalaat réew mi. Parce que réew mi gis naa ni fi mu jëm su ñëpp taxawul, parce que tayle lañu réew mi, dañ ko tayle. Man looloo ma métti suma xol, dañu tayle réew mi, dañ ko wanteer, dañ ko bazarder. Kon dafa jot sëkk bu ñu Yàlla indilee ku mel ne Ousmane Sonko. Boo ko àndaguñu de, ndax mën naa xëy ànd ak Karim Wade na Mën naa xëy di dellu PDS. Mais pour le moment.
Ousmane Sonko nga nuyool ba ngay yegg.
Waaw, parce que waaw, Seydina Ousmane dafa nekk quelqu'un nga xamante ni dafa neex a bëgg, parce que man li ma gëm, xam nga Sénégal xam-xam bépp am na fi, lépp luy xam-xam am na fi.
Ousmane Sonko mu
Problème njub, problème honnêteté mooy problème Sénégal. Ku ñu fal quelques mois nga nekk un Richard ci la ay deal. Barki démb 300 milliards yi marché SAR bi, Pape Alé Niang wax na ko, sos 12 milliards commission. Pape Alé Niang da doon saraxu président ne ko woo xoolal ku la doy, ma jël document yi jox ko. Mais loolu neex na ci xol. Demal Tambacounda, demal Kidira, demal Bakel, demal Ziguinchor, demal Fongolimbi, dañuy am problème mu ndox mu baax. Ku ñu bu choc amee foofu, balaa ñu leen évacuer dee nañu. Depuis, mais xoolal am Macky Sall ñaata at la am ci nguur gi? 12 at ak 5. Mais da saf la 10 ans.
10 ans.
10 ans.
Pendant 10 ans aw ma ndombee tànk te maa ngi dund di.
Mais frustré na la.
Mais Frustration mën
Waaw, frustration lu koy indi mooy moom laa wax naa la ko, frustration mooy manque de considération. Gis nga, parti famille la. Parti famille la. Famille boobu ñëpp dañu war di réunir di waxtaan. Heure war na fekk instance bi ne instance bi di réunir di waxtaan. Commune bu nekk, région bu nekk, ñu xool problème ñi fa nekk ci parti bi, ñi fa am xam-xam, ña fa mën a indil ñu réew mi njariñ, ñu xëcc leen teg leen seen wet. Koo war a dimbali, dimbali ko, koo war a jàppale, jàppale ko. Am na ñoo xam ne ci parti bi nekk nañ ci politique ba dee, lu mu gàtt gàtt Abdoulaye defoon na bi mu falu. Am na ñoo xamante ni Idrissa Seck defoon na ko. Ñii nga xam ne amuñu jàng, amuñu xalaat ci dara, waaye bëgg nañu politique, bëgg nañu Abdoulaye Wade, bëgg nañu tel tel. Président fi naan daan wax Idrissa Seck, ñii may leen 10 millions, ñii may leen fond politique 8 milliards la. 8 milliards yooyu tey am na ci parti bi nga xam boo leen woon bi ñëw, ñu jox leen 3 milliards, ne 3 millions leen liggéey, ñu liggéey, encadré leen, ñu liggéey di cotiser ci parti bi, parce que ñëpp mënuñu am ndomba tànk. Politique mënoo jox ñëpp ndomba tànk, loolu moom amul.
Mais lan lay signifier tey bu ñu gisee, gis nañu ne au niveau Tambacounda, Macky Sall fa mu waroon dem, problème bi am na fa. Kaolack gi mu waroon a jaar également, même problème bi am na fa.
Kenn jaaroowut ak taal sa morom.
Dem nañ ba léegi voilà Ba yegg sax ne biir APR seen bopp jaaroo taal bi sax melatu noonu. Yow moom sa déjà xàcc nga dem. Lan lay signifier catégoriquement ci Macky Sall, position am ak APR au niveau du Sénégal?
Xoolal problème bi yëpp, Macky Sall c'est un politicien, moo doon nekkoon directeur de campagne 2007. Macky Sall xam na li xew. Boo faloo parti, c'est-à-dire benn bokk yaakaar la woo tàqali ko yàgg na. Gis nga, boo formé parti ba nekk pouvoir, instance bi nga xam ne ñoo la faloon, dañu war a dëgëral instance bi, ñi réunir di xam ñi fi nekkoon ak ñi fi nekk, ñu dajaloo di waxtaan. Loo leen di jàppale nga jàppale leen, ñu indi seen xalaat nga leen déglu. Parti bi réunir, ñu war a ñëw di ci parti bi, direction parti bi ñu waxtaan, lu ñu tënk delloo ko, ñu sommet ci base bi, ñu waxtaanee ko. Loolu mooy politique. Mais Macky Sall dafa falu rek fàtte ñëpp. Fi ne moom yaakaar benn bokk yaakaar moo tax moom la teg bëtam, moo tax mu négligé. Mas nga wax, mas nga wax mas
Kon Bennoo moom moo ko indil échec am bi.
Moom moo ko yitte.
Mais mas na toog direction parti, comité directeur, mu leen man yaakaar mu ci yéen fu falu. Billaahi, devant tout le monde, man ma fekkoon. Su ma fekkoon man naa ne ko président def nga wax nga wax nga wax nga wax nga wax bu ñaaw laa koy wax. Ni ko tegoo ko fenn sa dëgg. Gis nga Seydina Omar, wax naa ko boo gisee Mohamed sallallahu alayhi wasallam réussir mission am, parce que dafa ànd nekkoon ak ñu mel ne Seydina Omar, Ousmane, Aline, Ababacar. Suñu ma sànni gis yont bi xalaat bii, dañ naan ko ndax lii nga xalaat Yàlla moo la ko wax wala sa xalaat bopp? Mu ni ah, lii de sama xalaat bopp la. Mu ni ko non, nañuy waxtaan, am naa xalaat bu gën boobu, ñu discuter. Yàlla lee day wàcc ay sax ànd ak Seydina Omar. Moo tax monsieur Mohamed réussir. Mais da nga ànd ak ay wuy yi nga xamante ni, ay naxanum yi nga xamante ni chaise bi ñu toog tax na loo wax ñu la baax na, sañ nga ko, mën nga ko. Mais moo sonal Macky Sall. Mais njiit ñun ñëpp noonu Sénégal noonu lañ mel. Même boo amee teraanga nii sax, sa ki nga bokkal sax moo naan la sañ nga ko, mën nga ko, kii sa kii da lay fonto, kii doo naw la, doo moromam, yooyu dañuy gëmloo.
Mais benn bokk yaakaar nag day peser, parce que Macky Sall, bu ñu fàttaliku ne après 2012, la majeure partie élection yi mu gagné yëpp, benn bokk yaakaar daf ci participer de façon majoritaire également.
Mais Abdoulaye bi mu faloo deuxième tour, ñëpp ànduñu woon.
Ankay.
Waaw, bi ñu demee ba ci biir, ñu jàpp ne pouvoir bi chaise banc la, ñëpp war toogandoo. Mu ne noonu du banc, chaise la, dàq ñëpp. Dès 2007 gagné largement. Mais li lay yóbbu ba nga toog ci pouvoir bi, mais loolu bu ko sàggane, loo ci yokk rek mën a gagné. C'est loolu problème Macky Sall, dafa nawloo nit ñi, dégluwul kenn, faalewul kenn. Xoolal ay boy ndaw yi, ay Ali Sow, ñooñu nga xam samay jarbaat la ñu. Xoolal ñooñu nga jox leen ay ndombay tànk, ban xam-xam la ñu am bu
Est-ce que wane wuñu tamit seen dañ déterminé wu nañ pour liggéeyal ko, moo tax mu jox leen yooyu noonu?
Waaye yow ba méttee ko àndal, yow ba méttee ka nga àndaloon.
Bu ñu amul xam-xam ndax dina leen.
Si non, xam nga pouvoir boo faloo.
Waaw.
Man su ma nekkoon président di wut pouvoir, su ma faloo damay jël ñi am xam ma teg sama wet, wut ñi am xam-xam teg sama wet, ñi amul xam-xam nag ma tegandi leen ne di leen dimbali.
Moom est-ce que jàpp na ne am na loo ko mën a apporter ba mu war la mën a fal dara?
Man?
Waaw, est-ce que moom jàpp na ko?
Sëñ bi.
Parce que tamit yaa ngi ne politicien la, est-ce que moom tamit politiquement ak ci wàllum liggéey, nit ki bu amul capacité yi jox ko moom li muy xaar, dina ko jox ndomba?
Man damay wax ni man su ma soñoon sax débat économie lay wax, mais du ma wax débat politique. Parce que am na lu ma xam.
Économiquement.
Waaw, man moo may gënal fii réew mi toll ak fa mu jëm, man loolu ma soxal. Mais politiquement man mun Ablaye dama yar. Politiquement kay mënuñu ma leen mën foofu, mais nag politique d'accord baax na, parce que politique c'est de l'art de gérer la cité. Mais politique baax na, mais nag bu dee vision, ñu bari amuñu ko. Gars yi bu ñu amoon vision.
Mais l'objectivité également day peser parfois, day baax lool ci lancer politique bi ngay ne nga ànd ci objectivité boo xamante ni nit ki bu la dégloo dana ak kii kat buy quitter kii pour dem fii, ay principe moo tax mu koy def. Mais presque li ñuy dégg la majeure partie ci défense wala ci explication dafa xaw a wékku lool ci parce que sédduñu ma, parce que joxuñu ma, parce que cëruwuma. Te loolu dafa xaw a woro ak objectivité.
Mais sëñ bi, politique boo koy def, politique, Abdou Fall sama grand nee na jëmul yamal xeyam, politique fii àddina la. Xëy na sa jëm na yamal xeyam, mais poom loolu la gisee. Mais booy def politique di sonn, politique dafa métti. Xam nga gars yi dañu naan ah dañuy nommer politicien, mais politique dafa métti. Imagine nga ne ci instance bi guddeeg bëccëg ngay xeex, di sonn, di yëg, di wàcc, di jël sa àll ci dugal, di ñaan, di sangatu, di xeex fii, di yëpp am ba nga falu, nga bëgg bàyyi ni ko mu neen neen, te pouvoir dafa yaatu.
xaalis,
Tey Macky tey ñi mu dimbal te bokk mos ñu cee bokk. Xam nga nuñ toll, nuñ bare. Dafa bare.
Est-ce que yow tey kon mënuñu xaar ne Macky Sall tey pas moom mu changer avis, mais du jour au lendemain ñu xool bi nga xamante ni mënee nga fa, ñu jox la fa ndombal tànk, mën nga des?
Nga delluwaat.
Ma ni xam nga nit day wax te Yàlla tax.
Waaw.
Su ma woon léegi suba ñu ma koy am jox la tax ma ne ko doy na. Waaw.
Kon dëddu nga moom daal.
Maanaam suur naa ko, te nag Sénégal yi may déglu. Te di wax li nga xamante ni naruloo ko te dëgg. Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Mais est-ce que am nga ay contact yoo jot a defanteeg ak Pastef, ndax yaa ngi dox jéega ngir dugg ci parti boobu?
Non, xam nga Pastef, samay xarit lañu, samay xarit lañu.
Loolu depuis kañ la?
Am naa sax sëriñ.
Ah.
Waaw.
Ah bon?
Waaw.
Sëriñ ci Pastef?
Muy Birame Souleye Diop. Birame Souleye Diop moom laaj mën jigéen mooy maamam de. Bu ko neexee joxe wàddu sarat Faatiha bi dama koy tooñ nag, men ba léegi nangu wax ma non bàyyi yooyu, ma ne ko dee du ma ko bàyyi, mais sëriñ la, parce que doomu sëriñ la, sëriñ la de.
Kon taxoo ngeen, tàmbali ngaa.
Non, sama xarit la, dañuy déggante.
Yow kay kon waxal na yaa ngi biir Pastef.
Non, nekkuma Pastef de, dugguma Pastef de.
Mais yaa ngi waajal ndax ay tànk ngir dugg fa lëkkaloog Ousmane Sonko ci wàllum politique.
Non, xam nga Ousmane, dama bokk ak moom ay gis-gis ci politique.
D'accord.
Dama bokk ak moom ay gis, te Yàlla mi ma ni xam na ni lu ma wax rek wax naa ko démb. Te tey ñëwagul.
Mais pareegoo ngir dugg ci parti bi.
En tout cas daal li may sax rek, li may xaw jégalu sax, ndax dama bëggoon balaa ma bàyyi, waaye bindu ma lettre, dama bëggoon balaa ma waroon wuti ndigal ba pare doo gaa génn parti bi. Waaye comme dafa xat, ndax mbakk yu fay mooy xalifa général des mourides, moo fi nekkal Sëñ Tuubaa, moo fi nekkal Sëñ Muntaxa Mbàkke. Su ma dem war génn Pastef, war naa seeti wax ko mu ñaanal ma. Waaye nag xat-xat moo def ma ko, waaye dinaa ko seeti, ndax bindu ko ma lettre, dinaa ko bind président lettre, le secrétaire général national du parti. Dinaa ko bind lettre, rendre ko sama démission, jël sama copie denc, dinaa ko def.
Sa carte yaa ngi ko yor ba léegi?
Carte bi Non, taal naa ko, yàgg na, taal naa ko.
Carte APR. Sa carte bi nga jëndoon.
Non, taal naa ko, même non, même tissu marron yi ma yoroon sax ak kayiti marron yi yëpp dama ko taal.
Da nga ko jël taal
Dama ko bëggoon taal sax wane ko ci vidéo, waaye ñu ne ma jaru ko.
Léegi da nga ko jël taal ko.
Ma taal ko.